Montréal. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci suñu ay programme. Mën ngeen ñu seetaan ci suñu plateforme yu différent. Xam nga ni nag am na ci ñoo xamante ni jamono ji may àddu ngay teewlu, ngeen ñuy bàyyi xel ci Sirsi TV muy télé askan bi. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi nekk ci guddi, ci guddi la ñuy mën a am possibilité bu ñu liggéey ba wàcc mën ñoo seetaan. Mais am na ci ñoo xamante ni fii may wax ak yow tembe ñu ngi ñuy mën a seetaan en direct ci Sirsi TV muy télé askan bi. Di gërëm bu baax Sénégal, dëkku Afrique yi, diaspora bi à l'étranger, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ndax nag fi ñu yegg nii tey ñoom joué nañ ci part de responsabilité bu rëy. DJ Thiat Show à la présentation, comme niñ koy waxee, lépp ñëpp lu ne ku ne ngi ci. Tey nag émission li ci biir dafa xaw a changé méthode tuuti. Li tax ma wax loolu mooy tey lamb la ñuy waxtaanee, spécial lamb la ñuy waxtaanee, waaye war ci waxtaanee ak kan? Ancien lutteur boo xamante ni bëri na, takk na ngemb, xam na sport bu baax a baax, mu wuyoo ci turu Ambulance, nekkoon ci école de lutte Mor Fadam, wala ñu wax ko écrit Mor Fadam. Di ñaanal suñu papa Mor Fadam, suñu papa Double Less, ki nga xamante ni mooy suñu papa Boy Bambara, ak képp koo xamante ni yaa ngi doon yëngu si làmb te wone ginnaaw wala ngay sportif, yàlla na la Yàlla yërëm, xare la àjjana. Waaye nag maa ngi toog ak keneen koo xamante ni tamit mi ngi topp làmb te am na koo xamante ni champion la, mi ngi école de lutte Balla Gaye, muy Garga 2. Am combat tamit ci combat Siteu ak Balla Gaye bi tamit dinañ ko ci dalal bu baax a baax. Di la wax ni la ñu ngi lay gërëm bu baax, Pape Ambulance, ancien lutteur. Bàyyi la nga nuyanteeg ñi nga xamante ni namoon nañ la, xamul woon foo nekk, gisatuñ la, nga nuyanteeg ñoom également.
Jërëjëf DJ Thiat, maa ngi lay ziar, di ziar waa télé bi.
Sirsi.
Waa Sirsi. Di wax ne ñu ngi rafetlu émission bi. Wax dëgg neex Yàlla, li ngeen di def nii développement la ci réew, développement la ci gox, rawatina ci banlieue bi ñu nekk. Li ngeen def nii, Yàlla na suñu borom gën leen ci jàppale.
Amiin.
Gën leen a dëgëral ba ngeen li ngeen di am yéene pour àggale ko, suñu borom may leen kàttan ba ngeen àggale ko.
Amiin.
Dëgg la, maa ngi nuyu mon ami, mon frère.
Umar.
Omar, maa ngi lay ziar yooyu itam. Di rafetlu émission bi ni ñu ko bokkee, di ñaan rek lépp lu ñu fi wax mu nekk njëriñ.
Amiin.
Ndax njëriñu làmb, suñ ko waxee rek Sénégal a tax. Yeneen réew yëpp mun nañu nekk, mais bokkuñu ay culture. Kon donc bu ñuy waxtaanee làmb tey, wax dëgg neex Yàlla, dañ ci ñaanal waa Sénégal lépp lu ñu fi wax rek mu nekk njëriñ ci ñoom. DJ.
Jërëjëf suñu papa muy wuyoo ci turu Ambulance, nekkoon ancien lutteur, fekkee woon nag jamono ñoom Double Less, jamono ñoom Boy Bambara, ñoom Mor Fadam ak ñeneen ak ñeneen, jamono ñoom Mbaye Guèye, jamono ñoom Moustapha Guèye Tigre de Fass. Oumar, maa ngi lay nuyu, Oumar Ndiaye, taalibe Serigne Saliou, Oumar bu Garga bu école de lutte Balla Gaye. Maa ngi lay bàyyi nga nuyonteeg ñu lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sirsi TV. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu àdduna, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu suma grand, suma xarit. Xam nga moom dama ko yàgg sopp, wax dëgg neex Yàlla. Ambulance, maa lay nuyu bu baax a baax.
Maa lay fay, mon frère.
Ndax bëri na ba bàyyi te mosoo see dégg lu ñaaw. Kon donc grand bi royuwaay la quoi. Di nuyu waa Sirsi TV yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom, xam nga, yokku leen, yokkuñu bañ koy dégg fu sore sore sore. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di la nuyu DJ Thiat, sama copain.
Très bien.
Di wax ne lépp lu ñu wax fii rek Yàlla na doon njëriñ, ñu jëriñu si, askan wi jëriñu si. Alhamdulilah.
Alhamdulilah, gërëm nañ la bu baax moom Oumar. Saa su ne nag làmb da ciy dem te am ci wàll bu baax a baax. Tey ci suñ papa Ambulance laay njëkkee, boo ñu doon tënkal ci lu gàtt rek, loo xamante ni résumé lay doon rek, kan mooy Ambulance, ancien lutteur?
Waaw DJ Omar, Ambulance ancien lutteur. Waaw, man Kaolack laa juddoo, ci benn dëkk bu ñuy wax Gandiaye, fa laa cosaanoo. Ma ñëw ci Mor Fadam, mu nekkoon sama grand, nekk sama goro. Ba caatu Fadam mi doon bëre démb, sama sœur moo koy mooy way juróom bu jigéen.
Macha Allah.
Mu nekk sama jarbaat, nekk sama doom. Ma ñëw fii topp làmb ba fi ma ci toll. Grosso modo daal, Ambulance mooy ki nga xamante ni taalibe la, doon tarbiyu làmb ba tey Yàlla mi dara tawut. Ka taxoon man ma ñëw ci làmb muy Alaaj Mor Fadam, ma koy ñaanal Yàlla suñ borom xare ko àjjana, moom ak ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ñëpp. Ñu dem ba ndombo tànk ya mu yoroon ci école de lutte bi, tey sama jëmm ju xeebu ji ma yor ndombo tànk yooyu. Ma di koy gërëmee waa école de lutte Mor Fadam ñëpp, sans exception. Ci kanam dinaa leen lim Waaye pour man lépp loo xamante ne ni mën naa ko.
Très bien.
Ñoom ñoo ma ci jàppale ba ma toll fii ma toll tey.
Très bien.
Loolu daal dinaa la ko mën a xamal tuuti, DJ Thiat.
D'accord, dinañ waxtaanee actualité. Ay bés yi ñu génn, dund nañu làmb bu baax a baax, culture làmb génn na, fecc ak bàkku yi, gars yi bëri nañu, ñi daan ñi match nul. Mooy félicité bu baax ki nga xamante ni moom mi ngi tudd Bébé Guy gi, nekk écurie Mor Fadam. Ñoom yéen ñi sax yéen a ko yor. Mu nekkoon ci classe bu difficile boo xamante ni dugg na ci, ñu bëri naan dina ci génn ak du ci génn. Mu wone njàmbaar, wone fit également, wone li nga xamante ni mooy xare Badar dëgg, ah, wone ni man doomu banlieue laa, doomu Géejawaay laa, champion yàgg na juddoo Géejawaay. Su ma xoolee si sama mag Sa Thiès, xool si Balla Gaye 2, xool si Guy gi, vraiment man ragal waruma. Mu jongante ba Yàlla def mu am ndam ci combat bi nga xamante ni mujj na ko bëri, muy final bi. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi école de lutte Mor Fadam, ndax paa bi manqué na leen bu baax?
Waaw, alhamdulilah, paa bi mënuñoo ñàkk a manqué. Waaye nag li ñuy wax rek, bu ñay di xàll mbabas doom jaa tax.
Dëgg la.
Tette nañu, teg ñu ci yoon ba ñu mën la mu doon taxawee. Ba tey mu dëddu, Yàlla suñu borom dogal ñun ñu yor ndombo tànk ya mu yoroon. Kon donc am na lu mu def ci ñun. Te it alhamdulilahi rabbil alamin, ci li ñu nekk ñu ngi ciy weey suñu waar ba fi mu toll nii, comme ni nga ko waxee. Ay champion yi champion ñu ngi génn foofu, di def ay jéego, di def ay performance ba àdduna yëpp xam leen. Te ñuy ñaan Yàlla suñu borom gën ñoo kàttanal ba du ñu mujjee puso bi mu réeree ci ñun daal.
Amin, incha Allah. Tey su ma la doon laaj ni la Caatu Fadam démb doon na bëre, nekk doom si yow, nekk jarbaat si yow, ñu koy encouragé bu baax, di ko wax ni combat bee passé rek daa amoon victoire, te papam champion la, na continuer fi mu nekk. Tey xale yi nga xamante ni yaa ngi leen di dajale foofu, ana naka nga leen dajalee foofu, ak tamit ni nga leen dajalee foofu, yan façon xalaat ngeen di waxtaanee, nan ngeen di toogee, nan ngeen ëmbee écrit bi nga xamante ni Mor Fadam bàyyi woon na ko fi?
Waaw Thiat, xam nga tey comme li may wax rek, ñun mënuñu ñu cee tàggat ba pare loolu di ñu jaaxal. Saa su ne dañ leen di fàttali li nga xamante ni ñun noonu lañ ñu daan fàttali. Te nit boo nekkee ci benn mbir da nga koy bëgg. Nàmpatal na leen ci ñoom ci li ñu nekk, nañ fexe nuñ ko bëggee. Ndax doo bëgg lu la ñàkkaloo njëriñ. Tey lépp loo bëgg mu amal la njëriñ, da nga koy bëgg d'abord. En commençant ci yow mi nga xamante ni yaay athlète bi. Ñun liñ ci mën mooy tàggat leen, teg leen ci yoon. Parce que slogan école de lutte Mor Fadam, travail discipline mooy seen slogan. Kon donc képp koo xam ne tënku nga ci loolu, yaakaar naa di nga am avancement ci li ngay yëngu.
D'accord. Champion bi nga xamante ni mooy tête de file école de lutte Mor Fadam, gëj nañ koo gis, ci lan la nekk, ci lan lay yëngu? Muy Guy gi.
Waaw Thiat, loolu dinaa ci wax tuuti rek. Parce que làmb dafa xaw a doy waar. Làmb am na, y a des hauts et des bas. Sorteem bu mujj moo waral mu toll ci baisse de forme bi mu nekk. Te yaram buy tooy, faw mu wéradi.
Dëgg la.
Bu ko wéradi dabee, mu génn benn sortie, sortie bi ñëw, Sénégalais yi am nuñ ko gisee. Dañ koy ñaanal lépp loo xam ne moo ko tënkoon ba loolu dal ko, mu teggeeku ko ba mu mën a nekkaat ci li mu nekkoon.
Amiin waay.
Loolu lañ koy ñaanal Yàlla.
Champion la vraiment.
Mais wax dëgg neex Yàlla, ku ko xam xam ko ci njàmbaar. Ndax fi mu agsi tey, njàmbaaram moo ko wane. Moo taxoon mu dem ba agsi fi mu agsi. Bu dee lu ko tënk la daal, ñu ngi koy ñaanal suñu borom teggil ko ko ba mu mun a dellusiwaat ci ay activités.
D'accord, dinaa dellu si waat ci wàllu écrit bi, dellu ci également li nga xamante ne am na fi. Bokk na ci li ñu war a waxtaanee ki nga xamante ni mooy Fils de Tigre ak ki nga xamante ni bëri woon nag moom doomu Pikine bi, nu muy wuyooti sax, Umar?
Boyka.
Boyka, Fils de Tigre ak Boyka nekkoon combat boo xamante ni combat actualité la woon. Gars yi doon ko woowee wesh wesh, ba gis nga mbir mi fu mu mujjee. Beneen làmb tamit jaaraat na fi, muy diggante Ñaabu Ndaw bu Géejawaay ak ki nga xamante ni moom mooy Amaneex, dinañ ci dellu si waat. Mais également Ada Fass, Liss Ndiago, ñu ngi koy préparé, le 19 la war a doon. Ki nga xamante ni mooy Siteu aussi ak Balla Gaye, ñu war a bëri le 20. Combat bi am polémique, bëri coow ci wàllu li nga xamante ni mooy dopage. Umar, yow mi nga xamante ni yaa ngi waajal mbër muy Bébé Garga, ngeen am combat bu mag boo xam ni war ngeen jàkkaarloo Géejawaay ak Parcelles, ñoo war a jàkkaarloo waat, ndax Caatu Moussa Dioum moom it mi ngi leen di préparé bu baax. Ana nan nga yore ki nga xamante ni mooy Garga ak préparation?
Waaw Thiat, maa ngi lay nuyuwaat bu baax. Di ñaanal Père Mor Fadam fi mu tëdd.
Xam nga gënal ko fi mu jógee, suñu borom yeesal yërmande si kawam ak ku ko fa fekk ak ku fa fekk yëpp.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw Thiat, waajal bi métti na, foo ko natt passé na ko. Trop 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 trop, parce que mbër bu ndaw dafa métti, ndax lu si ëpp li ñuy liggéey ak moom, mun nañ ne li si ëpp moom daal mi ngi contact, mi ngi def, xam nga, salle musculation, mi ngi def boxe, mais en tout cas combat bu neex.
Bu fàtte mystique tamit, mi ngi mystique.
Non, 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 mystique la, mystique moo mujj, mystique moo mujj.
Ah mais c'est normal.
En tout cas ma lay xamal ne la Thiatou Moussa Dioum adversaire bu ñu respecté la, parce que xam nañ ko bu baax a baax.
Dur nañu làmb tuuti.
Man xam naa ko bu baax. Mi ngi alper kii, d'après sax dégg naa ñu ne quatre avance la jël, mais yooyu
Bul fàtte ni ñoom ñoo jël couronne bi nag, ñoo téye couronne bi actuellement.
mais ñun parcelle dañoo xam seen sarax.
Ah
Parcelle moom suñuy bëree parcelle dañuy free.
non, gis naa mu caatu Moussa Dioum si signature bi mu ne ko bii du yooyu quoi, dafa mel ne loolu jàll na quoi.
Non, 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 ñun ca parcelle mosuñoo jaaxal, mosuñoo jaaxal, billaahi mosuñoo jaaxal.
Ah bon?
Saa yi tamit nag ñun xam nañ làmb quoi. Te ba pare Thiatou Moussa Dioum moom xam na ni mbër yi mu doon dajal ak booy bi duñ benn. Maa ngi nuyu Garga bu baax a baax moom xam na.
Yaa ngi sóoraale VAR après bu ñu daggee sa vidéo.
Dama ne du ma wax lu ma xamul, du ma wax loo xam ne ëllëg dañ ma siy yeb, ndax xam nga même bu dul dara man xam naa may kan.
D'accord.
Mais dama ne la daan nag mi ngi si loxo Yàlla suñu borom, ñi ngi ko koy ñaan di ko tàllal, Yàlla nañu ko Yàlla may. Mais dama ne la Moussa Thiatou Moussa Dioum am na combat bu toll ni màggalu Tuuba laa la wax. Dina bëre, dina xeex, te bu yóbboo lu mu physique na ko dolli.
Kon ah. Man jàpp naa ni combat boobu sax mooy gën a neex ci combat yi, donte nag yeneen yi si saison bi, parce que ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañu.
Saison bi. Waaw, parce que
Yaakaar naa dinañ wax affaire xeex nii rek, mais duñu dinañ ko tàmbali rek, mais dama yaakaar ni combat bi si bëri lay mujjee. Boo doon digal Garga, loo koy digal?
na xeex, na bëre, na jàpp, na daan kese.
Point. Léegi combat wesh wesh bi nga xam ni jàll na diggante Fils de Tigre mi nga xamante ni nekkoon na extérieur, bàyyi léppam ñëw, ñu mettre ko en valeur.
Fils de Tigre.
Ba pare dégg naa ñu bëri di si coow sax naa ni waruñu ko jël. Ku si mel ne bu Siteu wax na si, waxaat si, keneen waxaat si naan booy bi dañ koo bëgg a wutal yoon. Mu ñëw bëre, ñu yaakaar day daan premier combat am, mu ñëw am échec. Nan nga ko jàngatee?
Foofu damay waxaat ak sama père Moustapha Gueye, man foofu moom laay mere, ndax booy bi mënul jóge Europe ñëw, même bu fekkee mi ngi si écurie ba di contact, écurie ba ak arène nationale bokkul. Gis nga bu la gars yi tiimee ba yuuxu yi commencé, loo xamoon da lay réer. Léegi nag kooku li ñu koy dimbalee mooy lan? Adrien Senghor exemple am na làmb, takkal ko siir na ko demal. Même buñ ko daanee bu subaa takkalaat ko siir ne ko demal. Buñ ko daanee daanaat ko, bu subaa bu demee arène danaan tey duñ ma daan, parce que xam na li si defet.
Ok, très bien.
Nee naa la mbër bu ñamagul defet ak ku am defet mënuñoo yem.
Dafa teel a bëre arène nationale quoi, maanaam yaram bi mandeegul bëre comme ni mu war a mande.
Merci. Non, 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 même bu mandee bëre xamagul li am arène nationale.
Bu Siteu nee na moom français la quoi, xamul coup, xamagul coup.
Non, nañ tey si loolu, booy bi mun na xeex de. Non, lu leer laa lay wax, booy bi mun na xeex de.
Ah.
Gis nga maa lay wax benn combat, gars yi bàyyi ñu ko xel, muy Franc Eumeu Sène. Man su ma doon digal Franc dama koy wax ne tey. Waaw.
D'accord.
Gis nga Eumeu Sène junj nag ko junjati ko. Xoolal âge bi Eumeu Sène am ak par rapport mook Franc, te xoolal li muy entraîné.
Très bien.
Nga xool si booy kan nga ko siy gis mu ñemee yéeg din boo xam ne boo koy xool yow amaana sax mun nga miir.
Mais est-ce que xool nga Franc dem tukkeem bi dellu si bi?
Non, dem tukki ñëw, dem yenn wen ñëw ak contact si suuf mënul bokk.
Waaw. Waaw. Mais mën na ko mottalee contact, combat bi des na non?
Non, maa ngi ñëw lamb, d'accord, ñibbi na parcelle, mais na tey si Eumeu Sène bu baax a baax. Bu doon maa ko indi, du ma ne ko xeexal ak Eumeu Sène, parce que xam nga ndax lan?
Très bien.
Eumeu Sène xam na ardo, xam na defet. Franc musagul xam ardo.
Ah, moo wax na ko.
Mais imaginel tey bu jëree koloy sa long bu Eumeu Sène day réer de un.
Très bien.
Ndax lan? Musuñu koo dóor coup bu mel noonu, te Eumeu Sène avant bras bi dafa am doole, macha allah.
D'accord.
Imaginel tey Franc, te Franc ni muy bëree dafa arrangé Eumeu Sène.
Père, loo wax si wes wes bi? Wes wes baa ngi nii. Maanaam ni nga ko jàngatee rek par rapport ak papam fi mu jaar ci làmb, mbapat, def lépp, moom mu ñëw rek ñu indi ko arène nationale rek bërelee ko ba pare premier combat mu def open press bu mag boo xam ne mbër yi sax maanaam amuñu loolu ci mbooloo.
Waaw, xam nga dañ ne doomu mbër du lëlu, day màgg daan.
Dëgg la.
Mënoon na def li mu def lépp, dem bëre daan.
Dëgg la.
Parce que daanu ak daan ñoo ànd.
Très bien.
C'est-à-dire làmb des fois nga am ay manquement te doo ko yëg.
Doo ko yëg, d'accord.
Nit ñi mun nañ laa sopp parce que moom papa mbër la woon. Def na fi lu ne.
Moustapha Guèye. Billaay.
Tey ay ñooñu papaam dañ koy sopp di ko xoolee papaam.
Très bien.
Mu ñëw bëgg a taxaw taxawaayu papaam. Buñ ko mayee tuuti sens, Encadré ko mën naa doon mbër. Parce que deretu mbër ji faaw mu joué.
Mais papam nee na moom ay open press bu koy def du fa nekk.
Waaw.
Rawatina ay entraînement, parce que am na ñu ko boole ku si mel ñoom Serigne Ndiaye ak ñeneen ñu nekk ci écrit bi, mais moom daal buy dem daal dina ko ñaan. Est-ce que loolu du am benn impact bu muy def ci Fils de Tigre?
Déedéet. Man papaam li mu def noonu man dama cee ànd.
Ah bon? Sa doom du toll na sa doom di bëre ji.
Dama cee ànd. Tey am na doom yoo xamante ne ni tey seen papa su nekkee seen ginnaaw taxaw seen wet daf leen di tënk.
Liñ bëgg a def duñ ko mën a def.
Waaw.
Duñu firi quoi.
Man dinaa la nettali benn anecdote. Man bi may doog a commencé bëre, dama jàngi wàcc jaar mbapat bëre ba war a dem final. Te sam papa daf ma doon aaye bëre.
Très bien.
Ma war a dem, ma war a bëre final. Ñu dem kër ga, jouru final bi jouru dimanche la, sam papa du liggéeyi. Ñu toog di añ ci añukaay bi, mu ne dégg naa làmb ja neex na de, dinaa ko seetaan yi. Damaa suur añ.
La moo tax nga suur añ?
Pression bi.
Pression.
Te boobu yaa ngi war a dem bëri ji.
Maa war a bëre final bi.
Final final.
Te xamul ni bëri nga ba dem final.
Xamul ne man maa war a bëre final bi.
Très bien.
Mu wax ne moom day dem làmb ja rek, man ma suur añ.
Laa ilaaha illallaah.
Ma dem dugg sama néeg toog tuuti, sama camarade de classe yi ñëw ne ma nañ leen nañ dem làmb ja commencé. Mais sama papa moom dafa raxasu añ rek dem. Booy yi ñëw fekk ma foofu commencé nañ dem làmb ja, may leen du ma dem. Parce que sama papa dem na làmb ja te dafa may aaye.
Fu final bi mujje?
Final bi man maa ko mujj daan, mais problème bi mooy camarade de classe yi sóobal nañ ma ba ne ma nañ dem, ñu dem. Sama papa ñëw ñu ne ko élève bi boobu xamuñu sax man sama tur.
Très bien.
Élève bi la ñuy wax. Ma ñëw dugg si paa yi, ñoom en général bu ñu dugg see làmb dañuy ñëw toog ci suuf noonu. Ñoom ak seen moromu paa yi. Ñu dugg si di tuus noonu romb, ñu ne ko élève baa ngi nii ak a mën a bëre kër kër, mu ne leen ah kii sama doom la. Ñu ne ko naaw sa doom ji kay moom li mu mën a bëre li mu fi def nangam nangam. Mu ne teg ñu tuus ba pare ba kaay woote final bi, ma ñëw taxaw. Mënumaa bëre parce que maa ngi am pression sama papa. Waa ji mënumaa daan, mais man pression bi mu ngi si sama papa. Jéemuma dara luy daan waa ji nag, mais waa ji mënumaa daan.
Très bien.
Arbitre àtte, sama papa woo ma, ma ñëw, mu ne ma xanaa ñemewu waa ji? Ma ne ko si. Mu ne mënoo ko daan? Ma ne ko si. Mu ne ma demal daan ko.
Yebbi na la.
Voilà.
Ma avancé bëgg a dem, mu woowaat ma, ma ñëw, mu génne paaka ne ma tegal sa tànk, ma teg, mu def ko sama diggante baaraam yi. Mu wax li muy wax def ko ci daaj ko, ne ma xëccal sa tànk, ma xëcc nii, mu ne ma demal daan ko. Ma dem bëre, arbitre dafa soufflé, ma daan ko taf taf. Sama papa moo jiitu ci man, yëkkati ma ba ci kaw, tegaat ma, ma daw ñibbi.
Ndeysaan. Très bien. Très bien. Loolu bokk na ci actualité boo xam ne mënta woon a ñàkk. Loo xamante ni ñambaas la. Xam naa ne après dinañ ñëw ci combat yi nga xamante ni bëri nga ak performance bi nga xamante ni aussi def nga ko. Tey su ma la doon laaj, ñu bëri nee nañ Fils de Tigre combat bi mooy toj talam, maanaam toj tar la, yeneen yi si des yëpp mën na ci am ndam.
Non, wax la rek, ça dépend si mbër yi muy am de.
Ah bon?
Parce que booy ndaw yi si suuf dañoo bëgg a yéeg. Fils de Mbaye Gueye. Mbaye Gueye.
Waaw waaw, Fils de Mbaye Gueye, waaw.
Booy boobu bu yeboo ñu bàyyi ko xel muy benn. Ñaareel bi, xam nga tey su ma waxee sama waa écurie dañ naan dama leen a faral moo tax.
Non, si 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 làmb ngay waxee rek, ñoom dinañ comprendre xam ne sport.
Non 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 non, du ñoom.
Waaw.
Du ñoom, mais ñeneen ñu ñuy seetaan.
Waaw.
Tey jii man su ma doon wax si sama écurie, man dama leen di ŋàññi.
Très bien.
Mais du ma leen jeter ay fleurs.
Très bien.
Xam nga ndax lan? Souvent dama koy wax benn mbër, sama benn booy la, mi ngi Tiwaawoon, bébé Roland. Bu daanee day dugal esati yim daan. Ma ne ko déedéet. Nit bu bëggee am jom day jël jour bi ñu ko daanee toujours mu teg ko comme seetu.
Très bien. Toujours mu esthétique ko, très bien.
Non, mu téye ko comme seetu.
Si.
Heure buy dem combat, voilà, danaan kon gañe woon nañ ma fàtte ay victoire am.
Loolu la yóbbaale.
Bi mooy sama premier combat, bakkan laa ciy teg.
Très bien.
Xam nga lu tax Jacob bu nekkee ci làmb di firi? Day dem Adrien Senghor ñu koy daan, muy daan.
Ok, muy daan.
Moo tax mbër bu mu am noo munti toll doo ko déranger.
Jacob, il est bien.
Non si.
Oui.
Jacob, Thiatou Daouda Fall, Paate Daouda Fall numéro 2, yen bu diis, Pokola.
Pokola.
Non, Pokola sax mun nañ ne Pokola, est-ce que xam nga ni fonkagul làmb? Non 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 non, mi ngi, non, mi ngi bëre.
Fonkagul làmb normal. Pourtant mi ngi si nag de. Parce que nee na bu génnee ba commencé tukki di dem di ñëw si la ñuy doog a xam kan mooy Pokola.
Xam nga lu tax may la fonkagul làmb?
Parce que amagul récupération bu doy quoi.
Non, du problème récupération. Gis nga làmb dañ ne bëre dóor. Bu doon lutte simple la, ni muy bëree mun na koo bëree.
Waaw.
Mais su fekkoon man Pokola maa ko yor, dinaa rectifier lu bëree bëri si moom.
Kon na nga gis ay erreur ci moom.
Ñu bari.
Yu bëri.
Bis bu dajeeg mbër boo xam ne dafa am force de frappe, combat bi du yegg, du bëri 5 minutes.
Ah bon?
Barke alxuraan.
Père, nan nga jàngatee li kii wax?
Mais looloy dëgg, parce que moom laale naag Bébé Guy gi.
Voilà.
Si.
Nu mu Nu mu mujjee, loolu rek exemple la, jarul sori.
ñoom ñaar bëri noonu, Bébé Guy gi daan ko. Très bien.
Mbër da nga am ay yoo xamante ne ni ay failles yoo xam ne gars yi dañuy toog di ko gis. Te yow mun na am doo ko gis. Rectification yooyu mu wax, buñ ko rectifier, moom mun na àgg fu soree sore ci làmb.
Ndax da nga jàpp ni jamono ngi ñëw ci kanam, Pokola mi Bébé Guy gi daan, ñoom ñaar dinañ laale?
Waaw, mais xam nga làmb moom moo tëddee noonu. Làmb moo tëddee noonu, am na ay revanche. Da ngay daan mbër mu jaar yoon wala nga jaar yoon wala ngeen daje jiwaat ci kaw.
Très bien.
Loolu dafay am.
Très bien. Ana nan nga jàngatee combat Liss Ndiago Ada Fass, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk préparation tey? Bu fekkoon ni Ada Fass da nga koy yab mu war a dem bëri ji en tant que sportif, loo koy wax?
Ada Fass am na coowal làmb, mais li war a nekk ci moom lépp nekkagul ci moom.
Moom Ada Fass?
Waaw.
Lu tax?
Parce que mbër da ngay lëlu. Moom lëluwul.
Ada Fass
àggagut foofu.
Ah, xanaa da nga jàpp ni coow yi mu fi am ni ay dem soirée ak yenn affaires yi moo tax nga ni.
Yooyu yëpp waru ko.
Très bien.
Bu amee ñu topp sa ginnaaw, da nga leen di bàyyi cër. Da nga leen di jox cër bi ñu moom. Tey man ma nekk supporteru Ada Fass, ma dégg ko ci yooyu détail, daf may gàcceel.
Si.
Très bien.
Moom bu ma sóoraalee, du def loolu, da koy jomb.
Jàppoo ni combat mook Lac de Guiers yéen a ko ci lu bëri pa li ko daloon dootu ko dalaat?
Mais combat bu nekk leçon la war a nekk ci athlète.
Très bien.
Boo daanee, buñ la daanee, lépp leçon la war a nekk ci yow.
D'accord. Bu fekkee Liss Ndiago la, bu fekkee yaa ngi koy yeb mu war a jàkkaarloog Ada Fass.
Liss Ndiago dafa tegu ci yoon boo xamante ne ni neexul a contourner.
Ah bon?
Parce que bëgg na li muy def. Te bu ñëwee, lépp lu muy def, bu jour bi jotee, day fullaal li muy def. Donte da nga koy daan nag, day fullaal ba muy daanu.
Très bien.
Te gisaguma mu dugg ci làmb mu absenté ci làmb ji.
Du réer.
Du ci réer quoi. Day topp làmb ji ba dernière seconde mu ngi topp làmb.
Da nga jàpp ni arbitre bu sifflé yuuxu dana jóg fu ñu ko fëggal wala loxo dana génn.
Lépp mën naa nekk, parce que Ada Fass mun na daan ku nekk.
Liss tamit mën na daan ku ne.
Moo tax ma le la, xam nga tey bu ma joxee Ada Fass ay défaut yooyu noonu, jox Liss Ndiago mu am ay qualité yooyu noonu ci moom, nga bëgg a jàpp ne dama lay gëmloo ne Ada Fass mënul daan Liss Ndiago. Non, non. Moo tax maye la Ada Fass mun na daan ku nekk.
Très bien.
Ça veut dire que mun na daan. Mais Liss boo koy daan mu ngi fulaal li muy def.
Très bien.
Te làmb dafa am foo xam ne bu fa xefee toll, dafa am loo xam ne fulla moo koy motali.
Très bien. D'accord. Oumar, diggante Liss Ndiago ak Ada Fass tey, boo doon yab Ada Fass, noo koy yabe?
Xam nga dafa wuti woon, suñu borom nanguwul. Liss wuti daan.
Très bien.
Kon day nekk ñaari position yoo xam ne day xaw a diis si Ada Fass. Ndax bu fekkente ne génnewul défaite bi si bopp bi, bis bu ko bëree contre Liss dina am lu ko bett.
Ah bon?
Waaw.
Mais nan nga jàngatee Ada Fass nee na man ñi ma doon bëreel ñëpp ñoo ma mag, maa ngi doog a bëreeg sama morom?
Waaw, loolu mun na nekk, parce que man xaw ma âge Liss Ndiago, xaw ma âge Ada Fass. Mais boo xoolee seen kanam si man li ma yaakaar, di nga xam ne duñ ay mag si niñ ko mën a waxee. Mais sport ak loolu bokkul. Gis nga mooma mag, maa ko mag, yooyu yëpp da nga koy jël teg ko fee, nga concentré wu si bis bi. Xam nga mun nga def open press, mun nga yuuxu, mun nga wane fougue de jeunesse, lépp mun nga ko def. Mais gis nga bu arbitre sifflé, loolu yëpp da nga koy jël nga teg ko fële, nga sóor ñett yi.
Waaw.
Samay supporter, sama coach, sama adversaire.
Très bien.
Xam nga lu tax? Tey jii da ngay xool mbër yi bu ñu amee combat, seen supporter ñoo siy sonn. De un. Deuxièmement, seen i coach ñoo leen di yor rien que pour bëgg ñu am ndam.
Am ndam, c'est vrai.
Léegi yow lan nga war a def pour fay loolu yëpp? Respecter samay entraînement, teel a tëdd, téye sama bopp.
Très bien.
Yooyu yëpp bu ko mbër dajalee, ku si mel ni tey jii Bébé Garga, Thiatou Daouda Fall, gis naa ko si ñoom, fils de Mbaye Guèye, dama siy ñëwaat, gis naa ko si moom, ak général Malika.
Général Malika, d'accord.
Gis naa ko ci moom.
Très bien.
Mais man su ma amee lu may conseiller Ada Fass si combat boobu noonu, su ñëwee na tey lépp lu muy def na wóor.
Liss tamit, góosam boobu muy joxe, damay ragal bu teelee jug, bu ko Ada Fass jàppee ñu fàtte ko.
Waaw. Da nga jàpp ni ñoom ñaar bu ñu jàppante si bëri Ada Fass daan ko?
Non, gauche bi bu teelee jug. Bu teelee jug, damay ragal Ada Fass jumloo ko.
Waaw. Bu arbitre sifflé dóorante amul, ñoom ñaar ñu jàppante, lu fay xew nga yaakaar?
Waaw, bu dóorante amul moom, dinañ téye ñoom ñaar, kenn ku si nekk sa coffre. Mais d'après li ma gisee carcasse yi tey, bu jàppante amee, bu diiree tuuti, Ada Fass mooy am ndam.
Ah bon? Poids bi jàppoon ni dina sonal Liss tuuti, poids bi mu jël.
Waaw, moom laa la wax, moo tax may la suñu jàppantee, Ada Fass mooy am ndam. Ndax lan? Ada Fass ak ni ñu ko wanee ni mu li ku liggéeyul doo am loolu.
Endurance bi quoi, graisse bi ni mu wàccee, tout ça.
Woy woy woy, ku liggéeyul doo am loolu.
Très bien.
Liss nag dégg naa mi ngi Gambie, xaw ma ndax dafay rectifier yenn yi, comprendre ma. Mais bu amee jàppale tuuti tuuti tuuti, dinañ ko dégg fu sore sori.
Très bien. D'accord.
Waaw.
Père, yaakaar naa sa jàngat ci diggante Liss ak Ada Fass amaloo leen loo si yokk.
Waaw, non, mais xam nga làmb dafa doy waar. Li tax ma wax ko, da ngay préparer ba jàpp ne yow pare nga. Sa adversaire ñëw ak beneen facette.
Oui.
Moo tax làmb dafa xaw a tëradi. Bon, ñun bu ñuy préparer, du ñu préparer selon mbër mi qualité yi mu am. Da ngay préparer yow li nga am.
Très bien.
Tey ñoom ñaar seen daje. Te en tant que ay xale, làmb jooju war naa neex.
War na neex, très bien.
Parce que nit ñi dañuy vocaliser wu ci ay affaire de mystique. Gis naa ko léegi. La loo wax ñu indi mystique, te mystique quatrième position la ci làmb.
Très bien. D'accord. Yow ndax mas ngaa waajal làmb ba mu yegg nga war a dem bëri ji, ñu ni veille bi wala il y a des na 2 jours, nga sentir ni tey jàpp nañ la ci mystique?
Waaw. Man am naa làmb joo xamante ne ni ci sama jouru combat dama fanaan bët set, ma xëy woo sama staff ñi ma seq ak yépp, may leen tey man làmb ji dañ may daan.
Ñoom ñëpp nga woo leen wax leen ko.
Ma wax leen ko ne leen nag dañ may daan te nii lañ may daanee. Làmb ji am na deret ju bari, loolu mun naa koo dindi, waaye xool naa diggante kook suuf.
Waaw.
Defet bi laa mënul dindi, jël bi mënuma koo dindi.
Xanaa loo dem sa sëriñ xoolal ak avant combat bi la.
Non, man maa ko gisal sama bopp. Mbër nag bu caaxaan paasee war na mun di gis combat bi.
Da nga am xam-xam boobu daal.
Non, mais loolu Yàlla moo koy def mbër. Bopp kese du ko def. Parce que mag ñi dañuy faral di wax naan ku amul foo wéeru da ngay neex a
Da ngay
Da ngay yomb bu
bu max.
yomb bu wax dëgg la.
max si.
Da ngay am ku lay gisal wala ngay gisal sa bopp. Ñaar yooyu mooy seq mbër.
Très bien.
Ngay gisal sa bopp wala ñu la koy gisal.
Très bien.
Bu loolu desee ci yow rek, sax mbër des na.
Sa bon combat nga dem bëri ji, jàpp nga ni ki ngay bëreel jàpp nga ko ci mystique, arbitre day siffler nga taxañ daan ko.
Man nag Yàlla dogal na man ci li ma bokk, su ma mystiquee nit tey waññeeku ci man.
Ah bon?
Waaw. Man bañ naa ko ba saa yu ma demoon ci sëriñ di ko ñaanloo, dama naan ko defal ma loo xam ne day tax kenn du ma jàpp.
Mais lu may aar.
Mais saa yu ma ñëwoon ne tey jii dama war a dem pour mystique caat mi, lu ma def ci caat ci man lay ñëw.
Ok. Très bien.
Moo tax mosuma basé wu ci ne man dama war a mystique mbër.
D'accord, balaa ñuy xam naa li ñuy dese ci ay waxtu bëreetul, mais li nga xamante ni actualité la foog ñu waxtaan ci, muy diggante Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, ak Siteu Tarkinda Poulain Max Mbargane borom jàmm gën. Ñu gis ni Siteu am na fu mu jógee am lu mu wone, ah Balla Gaye am fu mu jógee am lu mu wone. Tey Umar, bu fekkee dama lay laaj diggante Siteu ak Balla Gaye 2, ñoom ñaar nan nga gisee seen état de forme, seen jàkkaarloo ak li ñu waxante balaa ñuy ñëw ci wàllu dopage bi?
Waaw, liggéey nañ ñoom ñaar ñëpp. Liggéey nañ parce que boo xoolee avant yenn sortie bii nii bu Balla Gaye bii nii, combat am yi passé, nga jël image yooyu ak image yi ñëw teg ko, nga xam ne liggéey nañ. Siteu aussi liggéey na, liggéey na, liggéey na bu baax a baax a baax, liggéey na.
Très bien.
Te li muy bëree dafa arrangé Balla Gaye.
Siteu si naka?
Waaw. Xam nga par des fois nga yor nit, doo bëgg lu ko naqari ba nga koy wax yoo xam ne sax leer na la ni yow mii di ko génne sa làmmiñ, wallaahi amul.
Yow kon su ma la déggee bu baax, da nga jàpp ni kon Siteu li muy wax du ko jëfe.
Non, mun na koo jëfee parce que Siteu munoo ko cadrer fenn.
Waaw.
Mais comme fi may waxee mooy, xam nga tey Balla Gaye moom kenn du naataable lene mun na bëre.
Ci làmb. Très bien.
Kon tey boo koy conseillé kooku kay loo koy conseillé? Respectel booy bi kese. Imaginel tey jii arbitre sifflé, Siteu taxaw, Balla Gaye taxaw. Siteu benn gauche la yor, day droite droite gauche. Te loolu moom bis bu ko Yàlla na to bu doon may indi Siteu tey si làmb,
Waaw.
Ñaari laa koy wax. Fexeel njëkk a dóor Balla Gaye. Fexeel njëkk a jàpp. Fexeel njëkk a xalaat.
Mais lu tax nga wax, lu tax nga bëgg a digal loolu?
Waaw, parce que xam nga ndax lan, man tey jii dama fi toog comme tey toogaay boo xam ne dañ may invité comme tey ñuy analyser.
Da nga jàpp ne bu njëkkul dóor, njëkkul soog, njëkkul bëree, bu sawaay wàññee ko si moom.
Ñetti yooyu yëpp bu ko si Balla Gaye njëkk a def, arbitre yëkkati loxo Balla Gaye.
Ndax da nga jàpp ni combat bi dana am mbetteel?
Ma wax la dara. Balla Gaye moo ko jàpp.
Mais ëppul doole Siteu quand même.
Non, doole moom yeggaguñ fa parce que ñaar ñu jàppanteegul la.
Mais gis nañu combat Modou Lo ak Siteu, ñoom ñaar avant ñuy jàppante ñu bëri dañ ni Siteu day ñëw jàpp ko rek taxañ daan. Te diggante kii Modou Lo.
Waaye yow.
Mais Siteu di liggéey na si diggante bi, combat moom Modou Lo bi mu si jegee liggéeyante diggante mook Balla Gaye loo xamante ni tey foo taxaw da ngay xam ne carrément Siteu mi liggéey na.
Waaw. Xam nga tey su ma yombalee Balla Gaye combat bi, man maa ko xañ. Su ma ko yombalee Siteu, man maa ko xañ. Mais Siteu moom si boppam, moom xam na ni Balla Gaye changé na.
Très bien.
Non si ba si ñi yor Siteu, ñi yor Balla Gaye, ñun am nañ combat bu rëy rëy muy Siteu mii. Mais nag Modou Lo du Balla Gaye.
Mais waa jàmm gën mooy ñu leen ko de, surtout ay ñoom Pimpi, ñeneen ak ñeneen.
Non, man moom.
Maanaam gars yi dafa mel ne comme si que waa Géejawaay dañ leen xaw a ragal ci wàllu kàddu quoi.
Non, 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 non.
Pimpi bu génnee wax rek waa Géejawaay yëpp dafa mel ne comme si que dañuy commencé laaxatu.
Non, non, du problème mu laaxatu. Yow xam nga ni Géejawaay ragal dëkku fii.
Waaw, mais lan moo tax Pimpi bu génnee wax yéen tamit du ngeen génn tontu?
Mais non, ñun
Géejawaay génn gunu def ay sortie quoi.
ñun dañoo màgg te ay kilifa ñoo ñuy seetaan te ñëpp ay kilifa noo taxal noo tax non duñu ay tubaab.
Saa bàyyil affaire tubaab yooyu noonu, bàyyil affaire tubaab yooyu noonu, làmb ci làmb la ñuy wax.
Caat, dama lay wax benn affaire, caat, ñun ay kaw-kaw lañ, duñu ay boy town.
D'accord naa li nga wax.
Yaa ngi déglu ma expliqué?
Très bien.
Dama ne la ragal amul. Déedéet, gën a néeg moo am rek, mais ragal amul.
D'accord.
Comprendre nga? Mais dama ne la ñun bëri nañu Modou Lo, lu nekk dégg nañ ko.
Comprendre naa li nga wax.
Mais boo xoolee Balla Gaye ni mu ñëwee, ni mu signaturé, nga war a xam ne kii nii am na lu mu bëgg. Mais imaginez tey Balla tey ñëwoon waxee noo xam ne booy yom yi nekk Géejawaay yëpp tey dañ si voilà comme Balla moo waxee nii ñun voilà kon làmb ji fii la toll. Et pourtant làmb war na mun a am président fans club bu Balla Gaye dem añee ji jàmm gën, ñu àndaat ñoom ñaar ñëw Géejawaay, parce que lii sport la, sport buy mayante xaalis la.
Très bien. Très bien. Loolu du gaaw am de, parce que ku nekk yaa ngi xalaat bu nit ñëwee mi ngi am lu mu indi si man ci wàllu gàllaaj.
Non, du am. Non, moom laa la wax, dama ne la loolu mënoon na am si kaw lan ñu xam ne lii sport la, donte mystique mi ngi si, lu nekk mi ngi si. Comprendre nga? Mais fi làmb tollu tey, képp kuy communiquer war nga xool bu baax li ngay wax. Xam nga ndax lan? Gis nga caat, yee fitna baaxul. Mais imagine tey ñooñu di yee fitna yëpp mënuñoo jox mbër bi 1 million.
Très bien.
Waa tey jii bu Siteu toogee bëriwul, exemple ñu ne Siteu investirul si dara, exemple quoi. Léegi benn nitam génn dagg saaga ndey da waaw kun daal Siteu nangam nangam nangam, ñu jël ko tëj si koso bi, exemple. Xoolal coono bi nga yóbbee Siteu.
Très bien.
Mais imaginez benn booyu Balla Gaye, exemple, def la même chose, ñu jël ko jàpp tëj si kaso bi. Xoolal coono bi nga yóbbee Balla Gaye, xoolal coono bi nga yóbbee sa yaay, coono bi nga yóbbee sa papa.
Très bien.
Est-ce que comprendre nga? Léegi nit ñi dañoo war a yeewu parce que sa waay dama ne la làmb ji ku fi dof doful wala ngay jaay nit ñi nii laa mel, man bandi laa, bu la gars yi jëlee yóbbu la fële doo wax.
Comprendre naa bu baax. Très bien. D'accord. D'accord.
Non si.
Père, li may bëgg nga jàngatal ma mooy yow fekkee nga Balla Gaye bi muy doog a débuté ci bëri, fekkee nga digg carrière am ba nii muy xam naa ne bientôt yàggatul fii ak ay at mu jeexal carrière am, ak Siteu mi nga xamante ne dafa doog a tollu si digg làmb. Bëri na ak ñu bëri, Balla Gaye bëri na ñu bëri. Tey ñoom ñaar seen état de physique, seen état de mental, entraînement yeeg lépp, nan nga ko jàngatee?
Ay magante wuñ de.
Non si.
Moo may ñu jàmm nga am ay si.
Non, non, Balla Gaye moo ak Siteu.
Waaye yow père gi ni xam ne li ñuy wax, bàyyi la ko Balla Gaye moom ak Siteu.
Non. Balla Gaye nee na, Siteu nee na man ñëw na taaja woon kër ñoom Balla Gaye, boobu Balla Gaye la fa fekk.
Eh, salaamaaleykum. Dama ne la dama ne la Balla Gaye Balla Gaye bi muy daan Elton dimanche.
Waaw, mais loolu wax nañ ko dégg ko nag sa waay nag. Ah. Mais nangul ni Siteu Balla Gaye moo ko mag.
Déglul ma wax la, déglul ma wax la, Balla Gaye bi muy daan Elton arrêt Double Less, maa ngi taxaw Fallou Aykon tam doon jaay ndawal bu waroon na si bëre.
Waaw.
Dama ne la gars yi fi nekk nii naan Siteu Balla Gaye moo ko mag ak yi, mais dem est-ce que xam nga ni Modou Lo moom ak Balla Gaye?
Siteu ñëw na def tam xarit kër Balla Gaye 2. Ah, loolu moom yaa koy diggaale ak waa Parcelle ba. Père, nan nga ma jàngatale ñaari mbër yi diggante Balla Gaye ak Siteu ak coow li ci am yëpp, ñoom ñaar seen état de physique?
Waaw DJ Thiat, balaa ma dugg ci loolu sax damay ñaan Yàlla rek di ñaanal monde làmb. Combat bi yal na ko Yàlla sottil ba mu am.
Yal na ko Yàlla sotti. Très bien.
Loolu la ñuy njëkk a ñaan ndax làmb soxla nañ ko.
Surtout très bien.
Làmb soxla nañ combat bi. Bailleur bi nga xamante ne ni moo investir, wax dëgg neex Yàlla dañuy ñaan combat bi am ndax làmb moo ko soxla.
Sir xaalisam, très bien. Metti na. Oui. Très bien.
Dëgg la, Njuumte am na. Mais damay jàpp ne rek Siteu victime la rek ba léegi. Parce que su ma waxee loolu, ça veut dire communication bi, dopage, antidopage, jàppal bàyyil, yooyu yëpp, bu fekkoon communication bi jàll na ba ñoom acteurs yi ñu maîtriser ko ni mu war a amee.
Très bien.
Kon peut-être Siteu du nekk victime. Victimisé wu na fi mu toll nii ba laalaale ñu bëree bëri, laal monde làmb.
Si.
Te loolu du suñu arrangement.
Mënoon naa ñàkk, très
Noonu naa ñàkk te du suñu arrangement. Xëy na nag bu ndox tuuroo am baax a des, mais dañuy ñaan rek suñu borom def ci jàmm ba combat bi am.
Amin.
Loolu la ñuy ñaan.
Amin.
Bon, li nga wax noonu am na solo. Bon, li ma la ci mën a dolli mooy ñoom ñaar liggéey nañ. Siteu moo mag, Balla moo mag, ça importe peu. Parce que tollaguñu fu ñuy ñàkkee doole ñoom ñaar.
Très bien.
Balla, même bu ko Siteu magee, Balla mag ko ci bëre. Kon loolu ça importe peu. Te tollaguñu fu ñu war a ñàkkee doole.
Très bien.
Tey ñoom ñëpp rombalaguñ 45 ans.
Très bien.
Te góor, 45 ans mooy dooleem.
Mooy dooleem, dëgg la.
Kon donc tollaguñ fu ñu war a ñàkkee doole.
Très bien.
Liggéey bi mun na wute. Mais ñoom ñaar ñëpp war dañoo toll ci am doole.
Ndax da nga jàpp ni camp Balla Gaye ak camp Siteu, ñoom ñaar ñëpp war nañu teg combat bi ci wàllu mystique?
Mystique complément la, wax naa ko sànq. Mais mën a bëre dafa am lu muy jouer. Mën a bëre kese kese doole la.
Très bien. Kon Balla Gaye, da ngay jàpp ni mën nañu wax ne am na benn atu foofu kon.
Am na atu parce que mën na bëre.
Da koo dàq Siteu.
Xam nga, mbër dafa am ñaar yoo xam ne nit ñi dañ koy jaawale. Am coow ak mën a bëre du benn. Siteu mën na ëppale Balla coow. Ci ni ma la ko mën a waxee.
Waaw, mën na ëpp si Balla coow.
Mën na ëpp Balla coow.
D'accord.
Mais Balla moo ëpp bëre.
Balla moo dàq bëri Siteu daal.
Moo dàq bëre. Tey Siteu mu ngi bëree di daanu. Di coowam di yokku.
Très bien.
Balla mu ngi bëree di daan. Mu ngi taxaw. Bokkuñu ay coow.
Très bien.
Parce que làmb moo doxee noonu. Ku nekk ak fi nga nekk, fi nga toll.
Très bien.
Siteu, commencement carrière u bëreem ba tey jii, saa yu Siteu bëree ñu naan kii phénomène la. Jàppal bàyyil, affaire yi di yokku. Te pourtant day bëri di daanu. Daan na ñi mu daan, ana ña?
Très bien.
Kenn desul ci làmb.
Très bien.
Par rapport ak Balla, bokkuñu ay adversaire. Benn adversaire en commun lañ am, muy Modou Lo.
Bi coow anti dopage bi jógee ba léegi, gis nañ président CNG Malick, ma koy nuyu bu baax de passage, moom la fi Yàlla teg, moom la waa axlu làmb votel ngir mu jiite pré wàllu CNG wala wàllu làmb. Tey gis nañ démb mu génn def si benn communiqué. Léegi nag leeralal ci xele sénégalais yi ne leen Siteu combat mook Modou Lo, biñ ko waxee ci wàllu dopage beeg test bi, coow lu bëri fa la amee. Ba moom leeral na ni sax envoyé woon nañ leen message, yóbbante nañ leen ay jimel ak yooyu yëpp, tënk na ko tey. Maanaam joxoon nañ leen 21 jours wala maximum li manqué weer, mais weer bëriwul pour ñu ñëw def recours wala ñu def li nga xamante ni mooy appel. Su ko defee yenn daan yu metti yi mën na bañ a dal mbër mi wala mbër mi mucc si. Ana lan moo tax defee wuñ ko? Xëy na ñoom ñoo xam loolu. Mais est-ce que mbër bu amee encadrement bi ci war, war na toog ba lii yëpp di ko ci dal ba ñu naan Siteu sanctionné nañ ko 2 at, 2025 ba 2027?
Waaw, xam nga loolu, comme li ma la mën a wax rek, dafa am ñoo xamante ne ni sànq dama ko wax ci communication. Communication bi jàllul ni mu war a jàllee ba ku nekk xam de quel point nga war a mun a réagir ci loolu. Nit ñi ñu ngi wax.
Très bien.
Max génn na ne man tudduma Max Mbergane, jàppal bàyyil, comprendre wul. Parce que xamul enjeu boobu fan la toll. Su ko xamoon du defee noonu. Wala bi affaire bi amee noonu, dinañ def repli, def defi ay cours appel, affaire yooyu jéem a xool.
Da nga jàpp ni càggante daf cee am.
Mun na bañ a doon càggante, ñàkk a xam la.
Ñàkk xam li nga war a def.
Waaw, ñàkk a xam la. CNG ñoom bi ñu leen di envoyé email bi, fekku fi président bi.
Fekku fi, dafa demoon Gambie.
Dafa voyagé.
Si.
Muy envoyé la email. Bi bu fekkonte ne ni Moom xamoon jotoon na ci autant. Dina mun a woo ñi yor Siteu, mu tegal leen affaire bi, xamal leen lii point yi mu mën a kii, communication bi jàll ci ñoom, ñu mun nga xam fan la affaire bi toll.
Très bien.
Mais communication boobu bu moo tax may la Siteu victime la ci affaire bi parce que comprendre wul ko woon noonu.
Mais est-ce que ku la may 21 jours tamit, li nga bëgg a def si 21 jours war nga ko mën a def, lu mel ne ay appel, ay recours ak ñoom seen?
Foofu laa lay waxee.
Très bien.
Bi ñu leen envoyé affaire bi, yaa ngi dégg Max ci di wax naan man wax tudd nee nañ Siteu ak Max te man tudduma Max. Ça veut dire ñoom jot nañ mais comprendre wuñu affaire bi ba mun a def réaction.
Très bien.
Moment boobu nag bu fekkoon dañ ko comprendre woon wala Malick nekkoon fi ba jot Kon daan yi moom mënut a ñàkk.
Siteu kenn du ko teg ay daan.
Mais dina oyof.
Très bien. 2 ans dafa bëri ci mbër.
Dinañ mën a négocier. Xool comment faire. Yan prox ndool lañ mun a jaar ba affaire bi oyof ba kenn du ci am ngaañ.
Siteu également moom ci boppam wax na, nee na ñoom bu ñu bëree ba pare tekki seen ngemb dellu si waat nañu CNG, mais fekkuñu fa kenn.
Waaw, duñ fa fekk kenn. Parce que boo bëree, arbitre jox adversaire
victoire.
Yow nga jàpp ne yow yaa daan. Nga dem ànd ak sa waa gox ngeen di jubilé di dem. Heure bi nga jógee ko stade balaa ngaa àgg jàmm gën ba dem foofu, gars yi jubilé ba pare. Nga dugg sa kër, tekki sa ngemb, balaa ngaa ñëw da ngay fekk nit ñi tëddi.
Très bien.
Parce que dafa am loo xamante ne ni ñoom mooy li ma la wax ci ñàkk comprendre affaire bi. Buñ ko comprendre woon, bu ñu waxoon ki nga xam ne moo ñëw pour superviser leen, ne ko kaa ñu dem, ñu ànd tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ma sumeeku defal la li nga bëgg, duñ ko bañ.
Très bien.
Mais manque de communication bi ak ñàkk a comprendre affaire bi, enjeu bi fi mu toll, moo leen yóbbee lii.
Très bien.
Ñuy ñaan Yàlla rek suñu borom oyofal ko.
Yàlla na ko Yàlla oyofal. Waaw, yàlla na ko Yàlla oyofal. Siteu moom bu fekkee dañ koy sanctionné 2 ans, lamb da koy namm te loolu baaxul si mbër, parce que ñi nekk si ginnaaw dañu bëri, ñi muy jàppale dañoo bëri. Gis nga jàmm gën foo toll da ngay dégg ñu naan Siteu mooy suñu président, mooy suñu maire, lépp lu fi am moom moo ko fi def, muy nawet ak ay don ak ñi muy jàppale, ñi wéré di ñi feebar rek yëpp. Oumar, tey bu fekkee diggante Balla Gaye ak Siteu, combat bi dem ba des daanaka 3 semaine, coow dopage bi am si, ñi naan combat bi dana am, ñi naan du am, ak Baye Ndiaye mi nga xam ne au passage ñu ngi koy nuyu, jël ay millions yu bëri def si, est-ce que war nañu dem ba làmb ji tollu fii, coow li war a am ba nar a yàq làmb ji?
Waaw, man d'abord damay masawu Baye Ndiaye, di ko masawu bu baax, ndax xale bu jël millions yu bëri yi investir ko, mu demee nii du neex si xol. En plus ak ñi ko doon xaar.
Très bien.
Pay-per-view, xam nga sponsor yi jël seen xaalis dugal ko si. Mu nekk ku ñu war a jàppale. Tey lii dal si koom dafa metti, ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax. Di wax ne Yàlla na ko suñu borom jox lu gën.
Amiin.
Mais man toujours fi may waxee mooy dama mere CNG. Xam nga si ban fànn? Siteu dafa bëre ak Modou Lo ba pare. Commission antidopage ñëw ne dañuy suñ ne Malick kii président bi. Su ñuy paree dañ leen a soxla pour antidopage. Ñu ne d'accord, léegi bi Siteu bi Modou paree dem na. Si li ñu wax. Léegi Siteu moo ñëwul. Malick Ngom nee na moom fa la toog ak gars yi.
Ba 0 heure.
Non, ba 23h30. Gars yi ñibbi. Moom mu toog fa ba 0 heure. Man moom nee na moo tëj Porte yi.
porte yi. Très bien.
Bu ñu bëggee caméra yi mun nañ ñëw. Kon donc kon Siteu ban heure la fa ñëw? Kenn xamul. Léegi Siteu man si fekkoon man maa ko yor. Nga jël avance su jàmbur. Nga bëree ba pare. Ñiy séq loolu ne la su làmb ji jeexee dañuy def lii. Waa léegi lan moo waroon Siteu? Dafa waroon dem def ko si lendemain ba. Su fekkee jour bee raw na ko que ni dama takk sama ngemb, munuma def lii, munuma def laa. D'accord, parce que moom la concerné, moom lañ ko wax, moom la. Waa léegi lu tax président écurie bi day am porte parole. Porte parole bi Max Mbargane, suñu kilifa la, ñu ngi koy nuyu. Bi Siteu teggee yoon si bañ a dem, ana lu waral mu ne ko Siteu kaay, ah bëgguma lu yàq sa carrière. Te CNG ak ñii dañoo collaborer.
Très bien.
Comprendre nga, démb dégg nga Malick Ngom mu ne leen luñ bëgg ñoom dañ leen koy yombalal, te yemul si Siteu kese.
Si mbër yëpp.
Si mbër yëpp la. Waa léegi foofu li waroon Max Mbargane, su fekkee defu ko nag laa wax de, mu ànd ak Siteu si lendemain bi ñu dem, comme mayoon nañ leen 21 jours.
Très bien.
Ñoo leen kat ngemb bi moo waraloon mënuñu woon def lii. Comprendre nga?
Très bien.
Nga dem def ko su fekkee lucide na. Xaw ma. Du ma tuumaal kenn.
Mais est-ce que xam nga ne affaire bi warul demee noonu?
Non,
Gis nga, dafa am ay règlement yoo xam ne moo lay tënk ci loolu.
Très bien.
Bu ñu ñëwee ne la dañoo ñëw pour def antidopage, l'heure actuelle, le minute près.
Antidopage. Très bien.
Buñ ko defee, dañuy xool heure.
Waaw.
Wax la ko. Yaa xam da ngay nekk ak ñoom 2 heures de temps, yaa xam da ngay nekk ak ñoom 3 heures de temps, yaa xam da ngay nekk ak ñoom 4 heures de temps. Mais tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ba nga def ko.
Mais père, man li ma mënul comprendre.
Mais soo nee da ngay dem ñëwaat, ñu xaar la le même jour ñëwoo, le lendemain mënoo ko def.
Waaw. Waaw, ñëwoo ñëwoo.
D'accord.
Non, comme liñ ne mënoon na def recours quoi, fa laay waxee que ni moom mu ñëwoon indi woon ay
Non, recours.
Recours am appel appel.
explication. Non, pour am appel bi, gis nga gaynde, dama lay wax benn affaire. Gis nga ñun, xamal lan lañ war a bàyyi. Sañ naa def lii, dama koy def.
D'accord.
Gis nga boo amee ñu la yilif, da ngay xam ne yow sa limite dafa am fu mu yem.
D'accord.
Est-ce que comprendre nga?
D'accord, comprendre naa li nga wax.
Gis nga tey jii Siteu li mu def nii, moom dafa war a xam ne man nekkatuma man kese.
D'accord.
Dama am ay mag yu topp si man si làmb ji. Ku mel ni Max, président écurie bi, parce que man démb seetaan naa Malick mu ne gars yi email na leen, gars yi tontu ko. Ba ñoom waa écurie Lansar nee na ñoom wax nañ Malick ne ko ñun nan la ñuy def pour communiquer ak ñoom, mooy leen bu leen def mal communication.
Très bien.
Waa léegi comme wax nañ loolu ba toll foofu, kon tey bu ñu ajee Siteu, damay wax ne kon ñoom yëgoon nañ fee bi.
Waaw.
Waa léegi CNG, li ma la wax ne dama ko mere mooy Malick, ñoom xamoon nañ ne Siteu bu defulee test antidopage bi lii moo ko siy fekk.
Très bien.
Waa léegi comment ça fait bi ñu ñëwee ñu ne régulariser combat bi, néew leen kat ah taxaw leen, bàyyi xale nga, da nga yor sa xaalis, mais Siteu lii dafa tegu si kawam, kon donc mënaguñoo régulariser combat bi.
Ok, foofu nag laa la bëgg a waxee tuuti.
D'accord.
Waaw.
Xam nga foofu dafa am loo xamante ni CNG amagu ci woon benn information.
Très bien.
Ñoom tant que gars yi ñëwuñu ba ci ñoom wala ñu envoyé leen email comme ni ñu leen envoyé, moom munagul xam ndax Siteu dañ koo condamné wala condamné wuñ ko.
Wala condamné. Très bien.
Bi affaire bi ne bëreet, gars yi dawal information bi, tey Malick jotagul information que ne ñoom dañuy topp Siteu. Malick génn na, def na sortie, nee na man amaguma notifié guñ ma lu war a tax ma xam ne Siteu.
Waaw. Du ma régulariser combat bi.
Waaw, bu fekkonte ni affaire bi dafa am rek ñu wax ko Malick, promoteur bi bu ñëwee di bugg a régulariser combat, danaan ko bul dugalagum sa xaalis parce que Siteu dafa am ci lu mu nekk te pareegul.
D'accord.
Bàyyil ñu jéem a topp loolu ba xam nan lay mujjee, nga doog a def sa xaalis.
D'accord.
Mais gars yi ñoom ñoo tënkuwul fenn ñoom.
Mais kon caat nga baal ma, parce que xam nga lii nii du fédération.
D'accord, mais
Déedéet, déedéet.
Du fédération. Kon donc waruñoo tënk CNG fenn. Man fi may gisee mooy CNG dafa juum, sama gis-gis quoi. Juum bi mooy ñun ñoom dañoo ŋànk làmb. Ñële si CNG lañ mën a jaar pour yegg si mbër yi. Kon da nga may jox communication bu leer naññ. Boo demee def test bi wa ilaa defagoo test tak, même bu fekkee yow yaa aj Siteu, jour bi nga ko condamné, jour boobu nga may woo man wala nga email ma, CNG mun si jot.
d'accord. D'accord.
Comprendre nga?
D'accord.
Mais bu fekkee dañoo toog fi ñu toog rek ne aj nañ Siteu pour xaar mu amaat combat ñu soog a génn, non, foofu man d'accord.
D'accord. Oumar, balaa ngay sori foofu, père, li ñëpp di laajte mooy daanaka temps bi jeex na. Balaa ñuy tàggatoo, ma laaj kii préparation bi ak bébé Garga ak yow guy gi, bébé guy gi nu mu jëlee kalaaf bi. Ñu bëri nee nañ da ngay ngemb ba pare ñëw tuur ndox ñu xool avant boo bëree ba pare tamit da ngay ñëwaat, mais loolu dañu bëgg nga leeral ñu ko, naka ngay defee test dopage bi avant ngay ngemb la wala boo ngemboo ba pare, naka la?
Test dopage dépendrul ci da ngaa ngemm ba pare wala da ngaa tekki ngemm ba pare.
Très bien.
Ñoom tey Sénégal, gars yi dañ naan CNG, mais dépendrul ci CNG.
Non, non.
D'accord, d'accord.
CNG démembrement la d'État, parce que ci ministère des sports la jokku.
Très bien. Très bien.
Ministère des sports mooy état.
Très bien.
Bu ñu demee ba signé ak ñoom accordu loolu
Très bien.
rek, képp koo xam ne sportif nga, da ngay compétir, ñoom am nañu sañ-sañ ñëw ci yow sans autant sax ñu tàggu waa CNG.
Ja waa CNG.
Très bien. Seydina, baal ma may quelques secondes rek.
Loolu moo waral ñoom ñu am sañ-sañu ne xaaral ñu ñëw. Tey man su ma amee soupçon ci Omar, du ma tàggu kenn, damay ñëw directement ci Omar ne ko dama bëgg a ñëw ñu def test antidopage.
Omar.
Très bien.
Loolu moo leen di indi ci yow.
Très bien.
Léegi nag su fekkee yow comprendre loolu, yow en tant que sportif, mooy waral nga naan xaaral wala lii.
D'accord.
Affaire mystique yooyu ñuy wax naan damaa ngemb moo tax defuma lii, déedéet. Buñ la ko waxee Da ngaa ngemb, bañ nga loolu yàqu, nga ne ko kaay topp ma. Ñoom am nañ 3 heures wala 4 heures de temps yoo xam ne foo teg sa tànk ñu teg sa tànk.
Jeex na.
D'accord. Nan nga préparé Bébé Gouy Gui mu dugg ci clave bi, bëri ba Yàlla def mu jël final bi, instant bi Bébé Gouy Gui fan la jëm?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Commencé woon nañ ko ci bisimilah rahmaani rahim, àggale nañ ko ci alhamdulilah rabbil alamin ci poule yi. Parce que ñu ngi wax final, mais jël na finalu poule bi. Mais ñaari poule la woon. Fi mu toll nii Des na finalu Calaf bi.
Dafa des beneen. Clave.
Très bien.
Jël na finalu poule bi.
Très bien.
Génn na fa ak 9 points.
Très bien.
Macha Allah.
Sant Yàlla, yal na Yàlla xeeb dolli.
Amiin yaa rabbi.
Préparation yi, c'est pas évident, yombul. Préparé nañ ko. Mu nekk xale bu nangu, ku dégg ndigal, ku bëgg li muy def. Ñu koy ñaanal, di ñaanal bépp mbër bu nekk Géejawaay.
Amiin.
Yàlla suñu borom may la ay ndam ci li ngay yëngu.
Amiin yaa rabbi.
Làmb bëgg-bëgg la.
Très bien.
Te xale yi bëgg nañ ko, mu nekk loo xamante ne dem na ba fi mu toll nii. Bu njëkk ak léegi du benn. Làmb léegi gagne-pain la.
Très bien.
Bu njëkk man dem naa benn tournoi, benn saison, ma gagné ci 37 tournois.
Très bien.
Li ma am motul million.
Très bien.
Léegi da ngay dem nga daanu demi-finale, nga am lu mot million.
Très bien. Cela veut dire Évolué na.
Ci benn làmb. Kon làmb évolué na, gagne-pain la.
Évolué.
Kon donc dañuy ñaan mu yokku. Ñi ko tombé it mu ñu muurloo ko.
Amiin waay, amiin.
Noonu la ñuy ñaanal ku lu mbër boo xamante ne ni yaa ngi yëngu ci làmb rek. Particulièrement nag ñi nga xamante ne ñooy suñuy gox.
Très bien.
Muy waa Géejawaay.
Très bien.
Waaw.
Siteu mi ngi leen di xaar. Umar, ana lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax Garga ak i fansam?
Waaw, man moom li may wax rek mooy waa Géejawaay ñu gën a jug, xam ne instant yi Géejawaay moo soxla. Comme ni làmb ñibbee Parcelle, dañoo bëgg mu dëppaat ñëw Géejawaay, parce que Géejawaay Pikine lañ xamoon. Kon tey ak Fass. Kon tey jii bu ñu demee tey ba làmb ñibbi Parcelle, c'est parce que booloo moo tax. Géejawaay nañ ñëw jàppale seeni rak.
Très bien.
Caatu Daouda Fall, Garga yen bu diis, Daouda Fall numéro 2, Dandinko bi Balla Gaye, suñu borom may ñu ndam lu sedd guy. Day wax ne gars yi nañ fonk seen coach yi, fonk consigne yi ñu leen di jox.
Très bien.
Ñu gën a respecter seen bopp aussi, gàttal seen tànk.
Très bien.
Di ñaan Yàlla jàmm yàgg Sénégal.
Jërëjëf Pape Ambulance, ana lan ngay tàggatoo ba pare, yan moo tamit ngay dénk ki nga xamante ni mooy Niang bu Ndaw? Vraiment ñu bëri ñu ngi koy critiquer ba ne woon na sax day bàyyi làmb, nga tàggatoo.
Waaw, Niang bu Ndaw li ma koy dénk mooy reculer pour mieux sauter. Sport du benn fan. Te daanu yàqul mbër.
Très bien.
Da nga cee war a jàngat, nga dem defaru.
Très bien.
Boo ci defaroo nga ñëwaat ak ñëwee beneen facette.
Très bien.
Te xale la, dañ koy encourager rek, di ko wax ne na dem defaruwaat, parce que làmba ngi ci kanamam.
Macha Allah. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Loolu lañ koy kii. Man nag li may tàggatoo mooy di ñaanal réew mi jàmm.
Très bien, amiin.
Di ñaanal seen Sersi TV bi.
Sersi TV. Télé askan bi.
Yal na Yàlla defal leen ci jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Jàppale seen directeur bi.
Amiin, incha Allah.
Yéen ñi itam suñu borom dooleel leen ba nga xamante ne ni fi ngeen bëgg télé bi àgg ngeen àggale ko fa.
Amiin.
Ma ciy teg mooy di gërëm sama waa école.
École de lutte.
École de lutte Mor Fadam, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Di dalee ci ménager bi Jiliwaat, président bi Pathé, ak samay coach ñi nga xamante ne ni direction technique bi man maa ko yor. Muy coach Maawa.
Très bien.
Su ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom. Mook Amady 50 Cent.
Très bien.
Bi ci Ramatu Serigne Ndaw. Ñoom Amady ak ñoom ñëpp rek.
Très bien.
Su ma limee du ma matal. Ñoom ñëpp ma di leen di sant bu baax.
D'ailleurs Eumeu Sène tamit am na combat, Eumeu Junior.
Eumeu Sène am na combat, ñu ngi koy ñaanal moom tey moom uuf xale yi.
Très bien.
Ndax bu ginnaaw bukki mbaar. Te tey moom moo fa nekk jiite xale yi. Nekk seen mag, leen dooleel. Ñuy ñaanal ñëpp ñoo xam ne am nañ combat ci école de lutte ba ak Guédiawaye en matière en général.
Très bien.
Ñëpp ku ci am combat suñu borom may la nga am ci ndam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñuy jéggalu ñëpp nag. Suñ ci waxee loo xamante ne ni dëng na, ñu xam ne ci jaam bu xeebu bi la.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Bu jubee it ñu xam ne ci suñ borom la. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, defal ko ñëpp, defal leen ko cat. Ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Jërëjëf, kontaan naa bu baax. Lii moo nekkoon émission li ci biir làmb, li ci biir sport. Waxtaanee noonu li nga xam ne mooy actualité bi jàlloon, bi ñëw ak bi war a ñëw. Waxtaan nañ ci lépp loo xamante ni yaakaar naa umpale woon ngeen ko ci wàllu làmb, rawatina ambulance bi nga xam ne ancien lutteur la, fekkee.
Na démb fekkee tey. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm Umar bi nga xam ne bàyyi woon na yitte yëpp tamit ñëw wuy si ma di waajal combat mook caatu Moussa Dioum ak bébé Garga bu école de lutte Balla Gaye. Yow it yaa ngi waajal Eumeu Sène ak yeneen sa yeneen poulain yoo xamante ñu ngi di école de lutte Mor Fadam. Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci wàllu làmb, di la gërëm yow Papa Ambulance. Bi mu la ko waxee ba léegi da nga ni ma amul problème, bàyyi nga si yitte yëpp. Vraiment kilifa bu toll na yow ñëw wuy si ñu, ndax télé bi nag télé askan la, bu askan bi soxlaa kon ñëpp ay ñàkk. Jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje beneen yoon. Seydina di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, kontaan nañ bu baax. Yal na ñëpp am jàmm, tur ko ci askanu sunu gaal ak réewu jullit ñi. Jaa ngeen jëf. Ah papa, gërëm naa la de.